Man boo taxawee di attaqué ay kilifay diine, non, bul attaqué taalibe yi, da ngay tooñ. Bul attaqué sëriñ bi, attaqué taalibe yi ñu tontu la, mais pas sëriñ bi. Ndax tey pour ma tëj baar bii tey, ku ko moom du jullit, Alxasan la tudd, bu ko maa tudd tur. Boo demee ci bistaron ba, ñay jaay sàngara ak ña koy naan, ña fa nekk sax di jaay seen bopp, góor ak jigéen, Muhammad, Aïcha, Faatoog Moustapha, Ablaay ñoo fa ne. Te bu tabaski bi jotee ñu jënd seen xar rey, bu ñu amee doom imaam ñëw tuddal leen, te bu ajuma jotee ñu dend ak yow, te kenn du leen génn ci diine ji. Léegi nga bugg a xas yonent bi di ko jaaral si ñooñ, tooñ nga, te billaahi Yàlla dina la àtteeg yonent bi. Parce que boo jógee ndax ne diineem jaa ngi nii, te yow xamoo ci diine ji loolu ñu digale ko, te xamoo ci borom diine ji loolu, yaa ngi tooñ. Kon nag soo demee bay bëgg a tooñ tamit, gis taalibey Sëriñ Tuubaa, taalibe Alaaji Malik, taalibe Mam Baay, soo demee bay attaqué, na nga jëflante ki nga ko séqal, mais pas bul joxoñ Cheikh Ibrahim Niass, te bul joxoñ tariqa bi, bul joxoñ faydu bi. Loolu tooñ la. Ndax bu fekkee da nga bëgg wax ne taalibe Baay nii lañ mel, pourtant ñi nekk ci baar bi yëpp ay jullit lañ, te waxoon ne ji di yonent Yàlla Muhammad mbooloo ma ngi nii. Kon nañu am honnêteté gu day ni kenn ku ci nekk mu maandu ci moromam, ndax defar sa jikko. Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad nee na yéen a ngi sonn di jàpp ko jullit di woor, maa ngi leen di wax ne am na ku leen mën a dab te jàppul jullit wooroon. Ñu ne ko kan? Mooy ku defar jikkoom. Yonent bee ko wax, nee na ku góorgóorlu ba defar jikkoom dana jot darajey jullikat yeeg woorkat yi. Yonent bee ko wax ci xadis bu wér. Bu leen yaakaar ne Yàlla moom daa tëj benn porte rek ku duggul dee. Diine ji dafa yaatu ci li ngeen nekk, bu leen foog ne rek kay diine ji. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit daan na ñëw ci yonent bi ne ko aw ma temps, dama fa ma nekk dama sori, te tey laa la gis, amaan na duma la gisati, wax ma lenn rek bu ma ko jàppee dem àjjana. Mu ne ko bul mer. Kooku ñibbi, gisaatul yonent ba génn àdduna. Kooku la yonent bi jàpp moo koy dugal àjjana, bul mer. Keneen ñëw ne ko yonent bi tegtal ma lenn loo xamante ne su ma ci nee dem àjjana. Mu ne ko bul dëj di tudd Yàlla salaam nañ nay dëkk di tooy rek ci tudd Yàlla. Kooku yonent bi loolu la ko joxoon. Kële daf koo ne ko fonkal sa waajur, kële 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 kële. Kon kenn ku ci nekk li la yonent bi digal boo ko defee dem àjjana. Lépp mënuñ koo defandoo, ñëpp mënuñoo nekk ci lenn, ñëpp mënuñoo dajal ci lenn, ñëpp mënuñoo mënandoo. Waaye nag maandu ci nit ñi ak noppi ci nit ñi bi benn. Am na koo xam ne daa noppi mais maanduwul, xel maa ngi fen rek. Am na koo xam ne daa noppi mais maanduwul de, xol baa ngi sikk rek. Waaye maandu dëgg xol moo koy def, maandu dëgg xel a koy def, mais du làmmiñ. Xam rek comprendre ngeen li ma wax. Am na koo xamante ne neen tekk noppi, waaye bët yaa ngi warri warri.
Baay Ñas radiyallahu anhu lim taxawal nii nag, bu ci xam-xam wéetoon rek, dëgg-dëgg ñun ñëpp duñ ko fekkee. Waaye lu tax ñu fekkee ko mooy ne daf koo teg ci kaw xam-xam, te xam-xam farata la boo xamante ne nit ñi dañ koo war a xam, ndax nit ñi Yàlla am na lum leen toggee, te lim leen toggee pour ñu xam ko il faut ñu jàng. Moo tax Baay radiyallahu anhu ba mu tollee ci jàng dafa jàng ba wax ne maa qattu jaalastu safihan wala ma asxab siwa fuxuuli qawmin ulama. Musuma toogaaleeg dof ne man maa jug rek dem toog ak dof, déedéet, ay borom xam-xam rek laa doon ànd ak. Te xam ngeen ne xam-xam, kuy toog ak borom xam-xam bu yàggee mu wàll la ci xaalam boobu ba nga bëggee ci jàng. Moo tax mu jàng, ba mu jàngee Yàlla may na ko mu xam. Muhammad Ibnu Abi Madyan mooy wax ci Baay ne imaamu ilmin, imaamu hudan, ma zaala lil ilmi naashiran wa ma zaala yucti maalahu lil masaarifi, musaajiluhu fi lilmi gaarat dilaa'uhu bi baxrin bi saylin min al ilmi ladunniyi jaarifi. Baay mooy koo xamante ne imaam la, waaye imaam ci njub, ci njub rek la yóbbu nit ñi, te dëgg-dëgg njub xam-xam la. Dañu di tasaare xam-xam, di ci sonn, di wër ci àddina. Wa qultu yaa latifu yaa latifu qasdiya nashru diini id atuufu. Yàlla li may wër lépp maa ngi naan yaa latif, sama jubluwaay yëpp mooy tasaare diine ji. Pour mu tasaare diine ji, il faut mu xam diine ji, comme xam-xamam wéroon na. Mu ne musaajiluhu fi l ilmi gaarat dilaauhu. Bàyyi booy xëccoog moom ci xam-xam, dafa mel ni dangaa amoon bàgg rek nga ñëw dugal ko ci rek, mu muur ko, jël ko ba du feeñati, ndax géeju xam-xam la. Baxrul ulumi wa qutbi daairati lfana Baxri alulumi wa qutbi daairati alfana nuuri zamani wa saabiqu subaaqi. Ahmad Tidiane Ousmane lu wax ne Cheikh Ibrahim géeju xam-xam la. Loo soxla ci xam-xam rek, boo ñëwee ci moom da nga ko ci fekk. Mooy qutbu daaira alfana, mooy qutbu bu foofu. Waaye ñi jiitu ñëpp moo leen jiitu. Nusixat bihi ayatuhum ayatuhu la nasxa yadxuluha baqa albaaqi. Ñeneen ñi liñ indi woon moom moo ko folli, te moom lim indi kenn du ko folli, ndax ci xam-xam la ko teg, ci ndigal bu wér la ko teg. Hadamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirri lmuqafa la yuhaddu binaayi. Li ma taxawal kenn mënu koo mabbu, ndax ci xam-xam bu wér la ko teg. Moo tax moo wax ne bi zahiri sharci wa nuuri lmubini urabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Sharia bu leer laay yaree nit ñi, ak sharia bu leer bu bét ak leer, ci loolu laay yaree taalibe yi, ci lu dul benn sikk, ci lu dul benn déng-déng. Comme mooy ne sharia mat na, te ñi ko xamoon jege ko dëgg-dëgg, ñoom ñëpp bu ñu waxee ci xam-xamam nga gis ne sax dañuy lottu pour melal xam-xam boobu, ndax ni mu yittee woon xam-xam, ni mu ko jàngee, am na fatxu ci Yàlla naam, waaye téeréem yëpp boo ci taxawee da ngay gis ne kii jàng na ko, kii itteel na ko. Mouhamed Abdullahi wala Sayid mooy wax ci téere min axbaari Cheikh Ibrahim, mu ne balaa ngay xam ne bàyyi borom xam-xam la dëgg-dëgg, nga fekk ko nu mu lay génneelee arkaan al islam, qawaid al islam al xamsa ci fatihatul kitab. Te boo demee léegi nga lii riyaadu tafsir, nga gis Allahu, mu ne fatiha am na juróomi tur Yàlla. Yàlla wax na fa Allahu, rahmanu, rahimu, maliku, rabbu. Bu nekk mu génne la ci nu si julli génnee, ne la rabbu ci tarbiya la jugee, mooy yar nit, mooy salaatu, ndax julli dafay yar nit, kada mooy sawm, kada mooy sawm, ba mu jeex. Mu ne waaye balaa ngay xam ne bàyyi ko am xam-xam la, mu dugg ci maktabam bi, bibliothèque bu mag boobu nga xam ne téere yëpp amul unwaan, yëpp ñoo niroo, te téere bu mu soxla rek danaan nii loxoom rek teg ko ci, génnee ko, teg loxoom ci masala bi. Te dégg ngeen Imam Xasan ba muy nettali, bàyyi di ko won masala bi, ne ko téere bi 30 at mi ngi nii laaluma ko. Kon kooku xam-xamam wéroon na, waaye amut ci loolu, daf doon soññ nit ñi pour ñu jàng, ndax moom moo wax ne, moom lay wax Omar Ibnu Malik Kuta ci risalaam boobu, ne ko man ñaari sëriñ laa am. Sama sëriñ ci zahir mooy Alquran ak sunna, wala yujadu man huwa afhamu minni fihima. Te xawma Alquran ak sunna kan moo leen gën a dégg ci man. Sunna lim ci xam kenn xamu ko, Alquran lim ci xam lu ko ci Yàlla may kenn xamu ko. Moo tax bu la ci waxee ci xam-xam benn wax rek, wax jooj mooy wax ji. Moo tax wala Hamidun boroom xam-xam la woon, daan tagg baay, di fi ñëw xam baay. Moom moo wax ne: wa aaliman kulla fannin muntaqan fa lahu fi kulli fannin taalifun muallafatu, wa man ida qaala qawlan fi mudakaratin fa ma ila gayri daka alqawli yultafatu. Mbooleem xam-xam yi, mbooleem fànnu xam-xam yi, ki ko dajale mu ne Cheikh Ibrahim la. Fànn bu nekk boo demee da nga ci gis lu mu bind loo xamante ne mun nga cee gindeekoo. Waaye mooy koo xamante ne buñ nekkoon ci muzaakara ilmiya di def munaqasha, bàyyi bu waxee benn wax rek ñëpp dañuy noppi, ndax moom mooy juhaynatul xabar yi, moo gën a xam mbir mi li ci nekk lan la. Bu la waxee wax ji rek nga xam ne mbir mi loolu la. Te ñi nekkoon ak moom loolu lañ ko seedeel, xam-xam bu wér, waaye xam-xamam bi li ko taaraloon mooy jëfee bu mu koy jëfee. Borom.